Dafay melu, dafay melu, kay dafay melu. Yéen fi setti caca. Dafay melu, dafay melu, kay dafay melu. Yéen fa def.
Asalaamaaleykum mbokki internet ñiy suivre suñu seen Feeñal TV. Tey ji ñu ngi ci foire bu Dakar. Ku ci nekk xam na ni li fi xew mooy ay ouvrier yoo xam ne ñoom ñoo fi dajale, voilà, ci foire artisanat bi. Voilà, ñu fekk fi ay Baye Fall yoo xam ne nag ñi ngi fii seen biir dëkk di def lu mucc ayib loo xam ne doo dem fenn gis ko, fii rek nga koy mën a gisee. Tey ji ñu jàkkaarloo suñu Baye Fall. Baye Fall, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
Waaw, maa ngi tudd Mamadou Bachirou Baro, dëkk Guédiawaye, marché bees, di liggéey arrêt terminus 41, étage Madiale, atelier fa la nekk, muy waa Touba Taïf.
Mamadou, ñu fekk la fii ci foire bi nga génne ay motifs yoo xam ne vraiment képp ko seen rek sa xol day sedd. Lii nag nga ko inspiré?
Waaw, sant Yàlla rek, lii yëpp moom ci ndimbalu Yàlla rek lañ ko amee quoi. Mais maanaam ay bërigo lañ jël di ko dagg, ay gamaat, ay fourneau, di ci xalaat parce que ñu ne pourquoi pas ñun ñu dagg di ko ay fourneau, ay gamaat, war ñu ko mën def leneen, utiliser ko ci leneen.
Maanaam yow ay fourneau nga doon jox?
Waaw, ci ay fourneau ñoon liggéey, ay buntu, affaire yooyu noonu. Mais par ñu ko indi, ñu koy dagg ay gamaat, ay lekkaay xar, affaire yooyu noonu. Suñu commencé am nag idée bi nag di ko dagg, di ko defar, di ko defar ba mu jox ñu lii tey jii nii, ñu jël ko indi woon ko fii nii ci foire bi tey jii nii, waaw.
Mais lii maanaam yow yaa ngi ci liggéey, ay kër lay jëm wala ci ay jardin public wala ay.
Partout, fépp la mën a nekk. Waaw, parce que rafet na, confort na, te am na finition aussi. Moom fépp la mën a nekk. Waaw, franchement parler, fépp la mën a nekk. Moo tax sa biir salon, moo tax sa biir jardin, moo tax sa cour, espace bureau, fépp la mën a nekk. Waaw, ay accueil, fépp mën nga ko teg, waaw.
Te xam naa ne boo demee prix bi seerul trop.
Non, seeru seeru, ñoom ay Baay Faal lañ, dañoo ñëw rek ñu def ko addiyee, ku ñëw ñu fal ci addiyee bu baax, waaw.
Macha Allah, xam naa ne prix bi tamit képp koo xam ne soxla na ko rek nga suivre fii, nga xamal ni Baye Fall bi mi ngi fii ci Géejawaay. Ah, Géejawaay nga nekk, mooy sa place bi.
Waaw, maa ngi géej.
En même temps ñu ngi la fekk ci foire bi.
Waaw, maa ngi ci, waaw, foire bi, exposition moom fi indi woon. Damaa beex association bu ñuy wax OMGS, Mouvement des jeunes ouvriers du Sénégal. Léegi bi ñu sélectionné, suñu président Sëñ Saliou Thioune indi woon ma fi. Léegi bi ma expliqué, contacté moo ko ne waaw, franchement de am naa bagage su mën a yóbbu. Ci laa indi woon ni tey moom lu bëri bari lii nii, indi ko waa foire bi tey jii nii, war ko tamit waa Sénégal ñoo xam ne seen doomu réew mën nañ lépp, dañ leen jàppale, taxawu leen rek, Sénégal jëm ci kanam.
Jeex na. Lan ngay wax autorité, sa dernier kàddu, lan ngay wax tey?
Waaw, sama dernier kàddu, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen gërëm surtout yéen waa Leeral, waa Feeñal TV, surtout yéen. Waaw, ñu ngi leen sant bu baax a baax aussi tamit, ndax lii nii day tax ñu gën ñoo xam. Waaw, parce que ñun suñu liggéey day soxla visibilité. Kon bu ñu amee ku ñuy defal lii nii te ñu waroon koo fay, mu ñu dañu ko defal ci gratuit, ñu tam di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal site bi nekk télé, ay télé yi gën a mag yi bokk yi nga xamante ni partout dans le monde dañ koy suivre.
Macha Allah, Baye Fall bi la ñu amoon fii ci foire bu Dakar. Gis nañ aussi œuvre yi ma jotal liggéey, exposé ko fii. Foire bi yëpp ñu ngi ciy coow. Nee na ko ko soxla da nga koy fekk fële Géejawaay.
Marché bees.
Marché bees ba Géejawaay, marché bees bi, boo ñëwee da nga fekk Baye Fall foofu. Sa numéro téléphone bi.
Numéro téléphone bi moo nekk 77 365 65 67 wala 76 662 79 74, waaw.
Macha Allah, numéro Baye Fall baa ngi noonu. Boo ñëwee da nga ko gis léegi ci bande écran bi, nga xam ni Baye Fall yi dañuy liggéey, mais aussi li ñuy def dañuy créer, parce que lii dafa naa buñ gars yi buñ ko gisee mbaa dañ ko piraté wala yaa koy.
Non, li àll Sëriñ Tuubaa la, kenn du ko pirate, benn la.
Ah, Baye Fall, gars yi dañuy piraté.
Non, du bii, du bii, du bii, li àll Sëriñ Tuubaa.
Am na baatin.
Non, bii am na borom, bi am na baatin. Sëriñ bi daf def baatin bu baax a baax. Bii moom kenn du ko pirate. Waaw, nañu ko bàyyee rek te jàppale ñu si.
Protéger nga ko.
Waaw, ñu koy protéger, dinañ ko protéger, protéger ko, mais dañ fexe protéger ko, incha Allahu rabbi. Waaw, mais nag aar bee yaatu, waaw.
Am na leneen bu ñu piraté bii, am nga leneen.
Non, maa ngi ak leneen li ma jënte gën a doy waar.
Macha Allah.
Waaw.
Ak waa Feeñal TV, xam naa ni ñu ngi fii, dañuy dem xoolaat beneen jeune boo xam ne jeune talent yi nekk ci biir réew mi. Foire bu mel nii vraiment kenn jéggaanawu benn dëkk pour am loo xam ne war nga ko mën a dugal sa kër. Fii rek nga ko mën a amee ci doomu Sénégal yi. Gars yi ay jàmbaar lañ, état bi na leen teg loxo bu baax a baax.
Dafay melu, dafay melu, Dafay melu yéen fi setti caca. Dafay melu, dafay melu, kay dafay melu yéen fa defu watera. Dafay melu, dafay melu, kay dafay melu dafi xam af ginara. Dafay melu, dafay melu, kay dafay melu.